Góor gu ñëw pour takk la, nga ni déedéet ndax sa yaay mi ngi dund, te góor googu def na lu ne pour yow. Nga ni déedéet ndax yaayam mi ngi dund, te pourtant yow sa yaay mi ngi dund. Quelque temps après, yow ci sa bopp sa yaay daal di gaañu. Léegi nag mu wóor la ne amatoo dara, du yaay du dara, nga dellusiwaat ci waa ji, bëgg waa ji takk la. Yow dama yaakaar ni dangaa dof wala dafa am lu la dal. Dama sonn ndax dama gis kat góor ñi ni ñuy jooyee ngir jigéen. Waaye gis ngeen vidéo bi, su leen wóoree ni boo leen ko seetaanee doo leen ko partagé, bu leen ko seetaan. Déglu leen ma nag, ma nettali leen histoire bi. Waa ji dafa amoon gel, jël gel bi nag yóbbu ko seen kër, présenté ko ay waajuram, xamal ay waajuram ni kii laa bëgg a takk, waaye waa ji dafa bëgg a voyager. Yaay ji ne ko amul benn problème, puisque yaay ji tamit dafa bëggoon xale bu jigéen bi. Waa ji tukki, yaay ji jël xale bu jigéen bi en charge ak yaayam ji ko sukk jur, lépp lu mu mën mu leen koy dimbalee ndax dafa bëggoon xale bu jigéen bi. Waa ji nekk, doomam ji nekk bitim réew tamit, lu mu mën mi ngi koy jox kee, ndax xale bu jigéen bi tamit da doon jàng te ñoom ñoo ko doon fayal jàng beeg lépp. Ñu dem noonu nekk ci, nekk ci ba mu am 2 ans. Waa ji nit xale bu góor bi dafa bëgg a ñëw vacances. Bi mu ñëwee nag daan ne balaa may dellu, li ma bëggoon mooy joxe warugar comme ni ko ñëpp di defee. Xale bu jigéen bi daan ne déedéet, ndax étudiante la, dafay jàng te dese na ko yeneen 2 ans, ndax 4 ans la waroon am, 2 ans la def, dese na ko 2 ans pour ñu may ko mu jàng ba pare. Waa ji ni ko loolu yàqalu la dara, puisque man damay dellu sama dëkk, dëkk bi ma nekk, ah kon mën nañu def mariage beeg lépp, ma dellu. Mu daa ni ko déedéet, man daal dama bëggoon daal ngeen dolli ma yeneen 2 ans. Noonu waa ji daal ne mais 2 ans ci encore ci lan? Waa ji commencé nag di réfléchir, affaire bi commencé di ko troubler, muy xalaat daal ni j'espère que ndaw si nekkul ku bëgg a jaar ci sama kaw, daf may utiliser pour lekk sama xaalis, pour bañ ma sëyal. Affaire yi nag commencé jaxasoo ci boppam. Noonu waa ji daal ni déedéet, man foog ma takk xale bu jigéen bi ba pare doog a dellu. Xale bi tamit daal di bañ, daal di ko déedéet, déedéet, man daal bëggaguma sëy léegi. Noonu xale bi daal di ko waaw, man sax dama bëgg góor goo xam ne yaayam dundul, man moom laa bëgg a sëyal. Loolu nag jaaxal ku góor ki bu loolu sax, mu daal di waa man sama yaay, xale bu jigéen bii nga xam ne amul lu mu ko defalul, amul lu mu defalul yaayam, lépp loo xam ne ci financement ak lu mu mënti doon da leen koy jox, ah daf koy traité comme li mu koy traité sax traité wu ko doom yi mu sukk jur, ndax bëgg ki mu ko bëgg. Kon lan moo tax xale bu jigéen wi naan man dama bëgg a sëy koo xam ne yaayam dundul? Waa ji nag daa di ne sa yaayam dañuy arrêté lépp. Yaay ji ni ko lan arrêté li nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ciy dox, xale bi ma bëgg ko comme doom ji ma sukk jur? Mu ne ko dañ koy arrêté, nañ bàyyi lépp, ndax waa ji tamit nanguwul expliquer yaayam li xale bi wax lépp, ndax xam na ne yaay ji dafa bëgg xale bi. Noonu la waa ji def nag ba dellu réewam. Quelque temps nag après, ndaw si yaay ji gaañu. Bi yaay ji gaañoo nag, comme moom dong la amoon, mu daal di wéet loolu, xamatul nu muy def, jaaxle, daal di wëlbatiku nag di ko saraxu ni ko damaa bëgg nga ñëw takk ma, pare naa pour sëy ak yow. Waa ji ni ko mukk ci këru àdduna, comme man yaay ju dee nga ma yéene woon, kooku doo sëy ak man. Xale bi xam na mère bi fi mu ko féete, mu daal dem ca mère ba di ko jooytu, ah sama yaay gaañu na, amatuma kenn, yéen rek laa am. Ndeysaan mère bi xolu yërmande jàpp ko, ndax ba tey xamul li xew, jàpp ko, ah moom tamit ndeysaan muy defal xale bi, daal di woo doom ji ni ko damaa bëgg nga ñëw, ah nu mu gën a gaawe nga takk xale bi, ndax xale bi wéet na. Ya xale bi ni ko yaay, takkuma ko tey, takkuma ko ëllëg, kii pare naa ci moom. Mère bi ni ko du fi amee tey, du fi amee ëllëg, yaay ki koy takk, waaw, ndax da ngeen a waxante woon ba pare, tey jii nii moom kese mooy dund, charge yooyu yëpp attanu ko, da ngay dellu si. Doom ji nag daal di énervé ni ko yaay, dinaa la wax tey lan moo xew, lan la ma xale bi wax ba tax ma bàyyi ko, ndax boobu ba léegi waxuma la ko. Mu ne ko lan la la wax? Mu daal ni ko nee na moom ki mu bëgg a sëyal yaayam du dund. Mère bi ne ko lan? Mu ne ko lii la ma wax, nee na ma ku mu bëgg a sëyal yaayam du dund, kon kii mënuma koo takk. Noonu nag mère bi daal di choqué wu. Ma leen di laaj yéen ñii, bu doon yéen la, nan ngeen di def? Ndax mère bi di ngeen ko bàyyi mu jël doom ji takkal ko ndaw soosu wala déet? Ndax kat ndaw si li mu bëggoon mooy waa ji ñëw àggaleel ko fayum école am bi ak avenir am baax, loolu la bëggoon a def. Léegi nag ma laaj leen, su fekkee ni yéen yéen a nekk yaayu xale bu góor bi, nan ngeen di réagir? Wax leen ma ko ci commentaire yi, ndax jigéenu tey jii, surtout suñu njaboot gu jigéen gii, doy nañ waar lool.